محمد من الإله بالرسول أطلبه.
Yii na ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
Yàlla alhamdulillah, man jox naa ko samay aajo. Xut bu jamono bu feeñ mooy faj samay aajo.
Waa Xelcom xéewal ci seen taxawaay ci biir askan bi ngir saafaraal leen lépp loo xam ne seen itte la ci seen wàllu wér-gi-yaram, tax na Xelcom xéewal ubbilaat leen place bu bees gannaaw bi seen adresse nekkee Mbàkke Bawal, tableau caabi. Place bu bees bi nag moo ngi nekkee ca Touba Mbàkke, Poulaye Baye Diop. Yeneen i leeral, am nañ huile de baobab, am nañ fenugrec, am nañu itam grain bi, am nañ itam poudre bi ci yow mi ko itteewoo. Garab bi ndoxo siti yi nag am na ak hémorroïde. Ak Xelcom xéewal daal fii la xéewal yi fekk baax. 77 861 53 25 ba tey. Wërsëg yu ubbeeku ànd ak wér gi yaram. Man DJ Mbaye normal daal, Xelcom xéewal laay wër fii la.
Moom de dafa yaata manu gan onu doy ci ji jamono jamono.
Di sant Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, di seere ne amul benn buur bu ñuy jaamu te jaamu ga di jur njariñ, ñàkk gaa jaamu di jur lor, ku dul Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala. Ñoo ngi julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di seere ne mooy jaamu Yàlla sunu Borom, tey ndawam, tey royukaayu képp ku Yàlla namm ci moom texe. Ñu ngi ñaanal sunu way dawlu yee ca barzaq, Yàlla leen Yàlla yërëm te jégal leen. Ñu ñaanal sama bopp, di leen ñaanal Yàlla ñu Yàlla saxal ci ak njub ba faw. Ginnaaw loolu, mbokk yi, maa ngi dénk sama bopp, di leen dénk nañu ragal Yàlla sunu Borom dëgg-dëgg ragal. Mbokki jullit yi, ñu xam ne noddu lu am solo la ci Islaam, yenn la ci mandarga yuy mandargaal Lislaam. Ba tax na kon war na ci jullit yi ñu dëgg a taxawee seen kéemtalaay kàttan ak la ca war ay xaq ak sàmm ko, ngir na loola kat luy mandargaal Lislaam la. Mbokk yi, noddu buñ ko waxee rek mooy xam le ne waxtu julli jot na, loolu mooy noddu. Am nag ay baat yoo xam ne moom lañ ko jagleel, ànd ak baat yooyu ñu ko jagleel li muy néew néew lamboo ay masail wala boog ay mbir yu yaatu yi jëm ci wàllu pas-pasu doomu aadama. Xam nañ ne kii noddu fi mu tàmbalee mooy kennal Yàlla, wax na ne Yàlla rek a màgg. Loola baat boobu muy baatu Allahu akbar, li mu tekki mooy firndeel na Yàlla am na, waaye li firndeel matuk Yàlla. Lam cee teg mooy ñaareel ba mooy daal di wan na ne Yàlla mii de moom amul moroom, moom rek la. Laa ilaha illa Allah, ashhadu an laa ilaha illa Allah. Kon dàq nga lépp luy xeeti bokkaale yoo xam ne dañu ko jële suñu Borom tabaraka wa taala. Ñetteel ba mooy seeral na rasulullahi kat Muhammad alayhi salaatu wasalaam mooy ndawal Yàlla li, ashhadu anna Muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw ba mu kennale Yàlla moom yi woote saxal risaala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dal ca teg mooy woo nit ñi ci jaamu Yàlla, woo nit ñi ci jaamu Yàlla, hayya ala salaa, hayya ala falah. Mu mel na kon mbokk yi, loola di lu am solo loo xam ne nañ xam ne ak noddu day raxas bakkan doomu aadama, te xam ne na doomu aadama bakkanam dafay tilim léeg-léeg, ruuxam gadari. Noddu nag ak baat yu sell yooyu mu làmboo, jullit bu koy dégg sa nopp mun ta ñàkk muy jeexital sa biir xol. Jullit bi nga xam ne dana dégg nodd lu mu néew néew juróomi yoon ci bis bi, baat yooyu muy dégg ci biir noppam muy àgg ci biir xolam, du fa bàyyi benn doyadi wala benn tax-tax buy jaar diggam ak boroomam. Ndax baat yooyu kat saa bu agsee ci xol bi rek da koy dolliwaat yëg-yëg, da koy dolliwaat pas-pas. Mbokki jullit yi, xam nañ ni baatu Allahu akbar li doomu aadama di dégg ci noppam amul bu ko gën a kawe ci moom, wala amul bu ko war a gën a kawe ci moom. Baatu Allahu akbar, lépp lu doomu aadama di def ci àdduna, lu mën a doon xalaatam, tuddal lu la so Baax baax, baatu allahu akbar moo ko kawe. Mu mel ne kon jullit bi war na fexe ba baat boobu mu bàyyi ko place bu yaatu ci xolam, jox ko waxtu yaatu ci ak dundam, ba saa bu déggee baat boobu, lépp lu mu jàppoon ci àdduna, mu xam ne loolu Yàlla ko gën a màgg. Bokki jullit yi, noddu de, képp koo xam ne yaa ngi koy bàyyi xel, boole ko ci li ngay bàyyi xel ci sa dund, nii waana waxtu Yàlla raw la. Kuy bàyyi xel noddu, nii waana waxtu Yàlla raw la. Koo xam ne daa sàgganoon su daawul diglu nodd, bu yàggee diglu nodd rek, léegi tey mu am pas-pasu di jaamu Boromam subhanahu wa taala. Bokk jullit, nañu xam ne nodd am na ñeenti sunna ak ñeenti gëneel, donte yu bari la. Ma tudd ci ñeent. Sunna su njëkk si mooy saa boo déggee kuy nodd, na nga ko roy. Bu nee allahu akbar, nga ne allahu akbar, donte mën ngaa wax ndànk, waaye loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ñu ko jàngalee. Saa boo déggee kuy nodd, na nga wax kenn la ñuy wax, ba mu des hayya ala salaa ak hayya ala falaa. Beneen sunna ba ca des mooy ci biir nodd gi ngay nangul Yàlla nekk gi mu nekk sa boroom, raditu billahi rabba, nangul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nekk gi mu nekk sa yonent, wa bi Muhammadin rasula, waaye nangu gooy nangu yi ne lislaam mooy sa diine, wa bil islaami diina. Loolu nga saxal ko ci biir nodd gi. Ñetteel ba mooy julli gooy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam saa bu nodd gi daanoo. Loola bokk na ci sunna yi nga xam ne sunna lañ ko ci nodd. Ñeenteel ba mooy ñaan Yàlla, ñaanal Muhammad, wala boog ñaanal Yàlla rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla jox ko wasila. Xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bi wér dafa wax ne wasila de daraja la, manzila la, am wàccukaay la bu nekk ci àjjana, te nee na amul kenn ku ko Yàlla jox lu may ab jaam, te ma yaakaar ne man nii maay jaam boobee nga xam ne moom la Yàlla jox wàccuwaay boobee. Daal di wax ne saa bu nodd gi daanoo tey, na ngeen ma ñaanal Yàlla mu jox ma wasila. Loolu mbokk yi sunna la ci képp ku dégg nodd rek, bu nodd ga daanoo nga ñaan: allahumma rabba hadihi da'wati tamma wa salati alqaima, aati Muhammadin alwasilata walfadila. Bu dee ngëneel yi nga xam ne ci nodd la nekk, ba ci njëkk mooy am ko ci amee àjjana. Àjjana, xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne ñaanal nga ma Yàlla sama borom subhanahu wa taala wasila, wajabat lahul janna, kooku am na àjjana, wajabat lahul janna. Ñaareel ba mooy set gi ni set ci sawara. Ñetteel ba mooy jéggal bu ko Yàlla sunu borom tabaraka wa taala di jéggal ay bàkkaaram. Ñeenteel ba nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na moo ko amee am ramm ëllëg yawmal qiyaama, sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, suñu borom day wax ne ana kan moo gën a rafet wax ki nga xam ne daa wootee jële ci Yàlla te wax ne tey daf lu baax, wala nit ne ah man kat ab jullit laa, wala boog maa ngi bokk ci biir jullit yi. Aïcha radiyallahu anha dafa wax ne aaya bii de ñu ngi wàcc ci noddukat yi, daal di wax ne ñoom noddukat yi dugg nañ ci wax ji Yàlla wax ne amul ku gën a rafet wax ñi woote ci Yàlla. Te xam ngeen am noddukat kat mooy koo xam ne day woo moromi jaamam ci ñu jaamu Yàlla. Mbokki nañ xam ne noddu lu am solo la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne bu ngeen xamoon li nekk ci nodd, bu ngeen xamoon ci li nekk ci nodd ak li nekk ci sàpp su njëkk, nee na kon ku narta nodd wala boog naroo nekk sàpp su njëkk, dana jar ngeen tegoo bant, bu aaja tegoo bant sax da koy jar. Benn xadis wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne malaaka yi ak suñu borom tabaraka wa taala ci sàpp su njëkk te la ñu nekk. Kon mbokk yi, loolu day firndeel ne noddukat yi, daal di wax ne noddukat yi kat ñoom ñu ñuy dëggal ci si la ñuy wax. Kon mbokk yi, dañu xam ne Na sax ci borom xam ne noddukat bi moo ëpp ngëneel ki nga xam ne mooy jiite julli, ngir rek tiyaaba ja nga xam ne moom mi nodd dana ko am. Tiyaaba ja bokk na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis daa wax Abi Saïd al-Xudri na ko: yow de gis naa ne ko bëgg àll nga lool, maa ngi lay digal saa boo nekkee ci àll bi bay noddu, waxtu julli jot ngay noddu, nee na na nga yëkkati sa kàddu yow Abi Saïd. Daan na ko: xanaa xamoo ne amul kenn, amul lenn loo xam dana dégg kàddu kuy noddu, du nit, du jinne, du lu mën a doon, lu may ëllëg yawmal qiyaama na ko seereel loolee. Mbokk yi, moo tax ngëneel lu rëy la, donte nag lu ñu ñàkk solo la ci suñu réew mi mooy noddu. Day mel ni daal noddukat daal mooy ko amut lu mu def rek moom lañ naan kon yow mën ngaa toog jàng bu noddu jot nga noddu. Mbokk yi, loola damaa xamul, dañoo xamul, waaye ku xam ne li ci Yàlla def ak li ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nii, war naa tax kenn ku ne góorgóorlu ci baax, bàyyi ko xel bu baax a baax. Bokk na ci pay gi muy am, xam nañ ne noddukat saa bu noddee, ku dégg noddam ba julli si, moom dana am tiyaabay julli si gi mu julli si, Yàlla na ko fay ci tiyaaba joojee. Loolu mbokk yi di ay ngëneel yu bare bare yoo xam ne noddu am na ko. Moo tax moom noddukat bi war naa góorgóorlu bu baax, xam ne li mu yor lu kawe la, lu màgg la, ci def kéem lay kàttanam ci jéem a xereñe baat ya muy tudd, tudd ko tudd yu wér, waaye góorgóorlu bu baax bañ a wàññi baat ya, bañ a yokk baat yi, waaye mu góorgóorlu baax fexe ba xam waxtu yi, ba du nodd te waxtu jotut, wala ba waxtu julli jot moom mu toog bañ a nodd. Nga xam ne mbokk yi, ñu bari ci jullit yi ñu ngi bàyyi seenu julli, ñu ngi ko aj ci dégg nodd. Kon noddukat yi nga xam ne jullit yi bari seenu jaamu Yàlla ñu ngi ko aj ci ñoom. Ñu xam ne kon war nañoo bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax. Ñu bari bu weer koor ñëwee, bala ñoo dog sax dina ndax noddagun nañ, mel ne kon seenu dogu koor sax ñu ngi ko aj ca noddukat. Kooku nag nga xam ne kon li mu yor lu kawe la, lu mat a sàmm la, lu mat a fonk la. Bokk nañ ci noddukat bi, na nekk ku am kàddu, na nekk góor, na nekk ku wóor, waaye buy nodd yi bëgg nañ mu taxaw, balaa nodd yi na nekk ku am ànd ak laab, bëgg nañ buy nodd mu jublu xibla. Mbokk jullit yi, nodd mii nii mu amee solo nii ak ni ko lislaam fonke ak ni ñu ko suufeele. Léeg-léeg da nga naan ñu ñëpp ñoo dégg, ñooy dégg nodd yi ñuy dégg suñu jàkka yi, da nga naan ndax kii ñii lu ñu wax. Wallahi mbokk yi, lu yéeme la, loo xam ne sax nag foog naa ne kilifa yi dañ kaa yëgul, waaye kilifa yi waaw mën naa am sax kilifa yi sax dana ko am nañu nopp, ñun ñu ngi koy dégg, waaye léeg nga dégg nodd yoo xam ne da ngay wax ne kii daal si bi jàkk yu bari bu leen dee dégg naan asadu, asadu àlla, asadu, asadu mooy gaynde. Waaw, gaynde moom du Yàlla moom mbokk yi. Mais maa ngi seet na gaynde daal, gaynde daal si loolu baat boo ne ashhadu maa ngi seede, du leen baax, ashhadu maa ngi seede, waaye boo ne asadu nag mooy gaynde gi. Yow gaynde li wut ci noonu baat boobu yemu ci boobu de. Bu ñëwee ba ci hayya ala salaa, dina baax, hayya ala salaa, ni ma waxee nag man damaa xase, dama ci xaw a sax dolli dara, waaye am na moom daf ñu ko waxee noonu. Hayya ala salaa, xala ñëw hayya ala salaa. Salaa, xam nga salaa lu muy nekk? Salaa mooy jaaru, kaay leen jaaru, salaa. Jàkka loo fi jaaroo, salaa mooy jaaru, njaaru, kaay leen ci njaaru mi, njaaru mi, ñëw leen ñu jaaru. Hayya ala salaa. Pour wane ne baat yooyu ñoom xamul sax lu muy tekki, ñoom am nañ yéene rek. Hayya alal falaax, ñu ne hayya alal falaax mooy ñëw leen ci àll, ñëw leen ci gott bi, daal gott bi, falaa mooy firi ab gott. Di ay te man damay jàpp ne loolu kilifa diine ku tabax jàkka, ku tabax jàkka mën a tànn imaam, war ngaa mën a tànn noddukat. Tey li dal, gis ngeen li dal noddukat yi, lu bari ci imaam yi loolu leen dal de. Am na ci ñoo xam seeni faatiha boo ko déglu imaam yi, wallahi Yàlla xam na ko. Ma tax jàpp naa ne kilifa diine yi ni ñuy formé ñi ci at bi, ni ñuy formé nit ñañuy liggéeyloo, kilifa diine war nañoo tàggat noddukat yi, jàngal leen nan lañ war a nodde, imaam yi ñu jàngal leen nan lañ war a jiitee.
Waaye léeg-léeg nga jullee ci jàkka joo xam ne yow boo noppee sax da nga ndax man julli naa julli koo xam ne dafay gaaw gaaw loo xam ne da nga ndax ki jàng na Faatiha bi mat sax fa. Bokki jaamu Yàlla ni mu màggee, taxaw ci kanam Yàlla ni mu neexe, looy yàkkamti bay daw. Bare naa jaam wut yëg neex it mu tax taxaw ci kanam Yàlla amul. Soo yëgee loolu, da nga naan taxaw ñun benn ci kanam Yàlla nga taxaw, wallahi Yàlla xam ne loolu boo sañoon sax du jeex. Waaye boo yëgee ne nag yow li ngay def maanaam yëgoo ci yëg-yëg boobu, mën naa am yow am nga yitte yu weex ak yoo xam ne moo gaaw yàkkam dem ci. Ñu bari dañ naan sax sama classe bi dañuy duma seen julli gi daal yàgg. Am ñoo xam sax léeg-léeg bu dee maa yow jiite dañ naan wax te ngeen jox keneen ndax lañ daa yàgg, lii daf daa yàgg. Te yow yàggaay julli gi du mënta yàgg yàgg moom julli gi moom ba mat 10 minute moom, même bu dee julli suba gi nga xam ne moo ci gën a yàgg du mat 10 minute. Te yow boo noppee yow mën ngaa nelaw, boo jullee ba noppi kat mën ngaa nelawaat daanaka ñaari waxtu loo ko yëg. Mbokk yi, jullit war nañ xool di gëm a borom di natt boppam. Waaye almuhim li ma bëgg wax rek mooy man danaa te ñaan naa Yàlla dox ci mooy jàkk yi ñu dendeel moom noddkat yi ñu fexe ba am kuréel boo xam ne moom mooy ëmb noddkat yi, ñu leen di tàggat. Daa jafe nag ndax ñooy nodd ay mag lañ yoo xam ne ku leen wan naa ne kaay ma xamal ne yàq nga yàq te déedéet tiyaaba yéene leen tiyaaba. Xam ngeen kii nodd di amee tiyaaba, bu dee yow li ngay nodd du noonu du am tiyaaba, da nga maanaam sax ndax gaynde yi ngay woo ci jàkkee yeeg ah loolu wax dëgg Yàlla kay si bi. Kon allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadayta, wala maridan illa farajta, wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirah illa qadayta.
مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب.